Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon.
Écoute sur Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur
Ah, mbàjji mañ daan sango.
Ayca, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf jëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM 94.0, ah, la rajo de toute l'actualité. Wax naa ni démb ñëpp rek attaqué nañ ma, ne ma ana équipe bi, ana ASC bi. May leen gars yi nag dañoo demoon Cameroun, dañuy feetu. Bi ñuy ñëw indi coupe bi, dañu faa bàyyi li nga xam ne moom la ñuy teg coupe bi. Ndiaye moom la doon xaar pour mën ko indi. Ah, jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax. Yéen tamit ay lion dëgg ngeen. Ñi demoon nag, ñi fi toog nag, 17 millions de sénégalais yeeg sénégalais yi nekk à l'extérieur rek, ñëpp rek ay lion lañu. Vraiment Sénégal am ndam et félicitations encore une fois et merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Ndiaye, naka nga def? Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di féliciter suñ bopp. La waaj a ñaan, ñaan na ba xamatul lu may ñaan, mu ne yow Yàlla, Yàlla laa lay bàyyil, Yàlla na ma la fayal.
Dëgg la.
Ñaan na ba xamatul lu muy ñaan, mu ne yow Yàlla, Yàlla laa lay bàyyil, Yàlla ñu Yàlla fayal.
Xol bu féex mën na lu ne.
Xam nga loolu. Loolu la kii la. Yëf yee ko laajoon.
Ku bég.
Yëf yee ko laajoon.
Dama fee toog naan yow Yàlla, yaa ni ñu ñaan la nga ñuy may. Yàlla yow mi laay waxal, xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Alaaji Asan ni ma waaye yow Yàlla ngay ñaan wala yow sa maam ngay ñaan wala ma ne ko mais Yàllaa ni nañ ko ñaan mu may ñu. Dama tiit rek. Dama tiit rek. Mais daal sant nañ ko bu baax a baax.
Nuyu naa waa Sénégal yëpp, maa ngi nuyu Passepartout.
Sama waa ji.
Acca.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ababacar.
Naka Cameroun passe?
Ah, nice rek.
Géré ngeen ko ba?
Géré nañ ko bu baax a baax.
Ah, mooy ne kuy dem guerre moom faaw ngay jonkonteeg yenn problème yeeg yooyu.
Ah non, géré nañ ko, géré nañ ko.
Mënta ñàkk. Sant Yàlla bu baax.
Et puis bon, sant Yàlla quoi.
Metti woon na ci aéroport beeg.
L'essentiel mooy
Problème da cee amoon.
Coono yeeg aéroport beeg, jël coupe beeg, xëccoo beeg, xam nga yooyu moom coono mënu cee ñàkk. Mais coono ba mais yëpp coono, coono xeeti coono.
Ndiaye, nuyu naa la.
Alhamdulilah.
Fay naa la. Leen daal xamal naa leen. Mooy nañu fonkaat suñu bopp.
Dëgg la de.
Aba, boo duggee ci réew yi ñu wër ba génn. Ah, li wolof di wax, du ma xas kenn waaye naa tagg ku baax ba ku bon mere ma.
Bàyyi kon lii ñu am nii te koy xeeb ak di ko soofantal.
La ilaha illallah. Aba, Nañu fonkaat suñu Sénégal gi.
Dafa am lu ma neex, Ndiaye.
Néew mu mel ni réew bon na, waaye suñu réew mi baax na.
Waa Ndiaye, léegi nag faaw ñu jéem a xuus tuuti, ah, fonk suñu réew mi ak fonk autorité yi quand même. Parce que am na lu ñu liggéey ci réew mi quand même.
Ah waaw.
Ak fonk kilifa yi ñu am ci réew mi, kilifa diine, kilifa aada, moo xam mais organisation bi ci réew mi, parce que li nga wax ni Sénégal yëpp ñi demoon ca Cameroun bi ñu ñëwee loolu la ñuy wax. Boo génnee xam ni ku fi gënul gënul la.
Billaay, bari nay réew ci Afrique yoo xamante ne ji c'est des forêts déclassées.
La ilaha illallah, xay xeer yu xonk cur.
Man Moom kay nañu sant Yàlla rek ba comme Lu dëkk ba mel fa lañ amee suñu coupe. Nañu sant Yàlla.
Yàlla baax na.
Li Ndiaye wax nii, xanaa xam mën noo nekk sama première réaction, parce que Yàlla def na peut-être ci sous-région am na quelques dëkk yoo xam te ni dugg nañ fa. Mais Sénégal saa yi faaw nga dem fa pour gën a mën a fonk sa réew. Ci côté yëpp nag.
Xam ne li Thione Seck daan wax aussi, c'est-à-dire boo bëggee jëm ca kanam, bul xool
ñi nekk ci ginnaaw, ki nekk ci kanam rek nga mën a xool.
Da ngay xool ki nekk sa kanam.
Fexe noo ko rombee.
Fexe noo ko rombee, mais booy gestu ñi nga wan ginnaaw.
Doo avancer.
Après yow da ngay tardel sa bopp sax. Da ngay tardel sa bopp.
En tout cas am na solo, Lions yi tamit indi coupe, ñu jox leen ku nekk 50 millions ab pàcc fii ci biir Ndakaaru.
Leneen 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 lu ma dégg naa ñi demoon seetaani Coupe d'Afrique bi, jël compagnie Air Sénégal. Tumuranke nañu, sonn nañu, torox nañu. Loolu moom dégg naa ko. Bu dee li ñu wax noonu la demee, Air Sénégal def na jëf ju ñaaw. Ndax une compagnie nationale, équipe nationale di football, saw askan national soxla la, nga wane cag yaafus ak mbon ak wayadi. Bu fekkee liñ leen wax ñoo ko def, ñaaw nañ ci xare bi.
Gis naa ne
Beneen bi topp mooy xëy na sama kàddu tekkiwul lu bari ci réew mi, mais lii bu ko njiitu réew mi bàyyee mu jàll, leneen lu mu fi waxat daf ñoo yem.
Ñu ngi jéggalu Ndiaye, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax.
Déet, non. Man man moom Demee ma Air Sénégal.
Ñun waa Air Sénégal.
Man dama koy wax.
Waaw.
Donc coono bi dégg laa ci am, mais dama ne li ma jot ci réaction, ay nit di woote, ñu fekk leen ci aéroport bu Yaoundé. Ñu toog fa, ñii fa la ñu fanaan, ñii toog fa xamuñu kañ la ñuy dem. Mbokki joueurs yi waroon dem te taxawu seeni mbokk ñu football, ñu ne mënuñoo dem parce que li leen tee dem mi ngi jóge ci compagnie bi. Ku ñëpp tuf li nga tooy.
Ndiaye, Sadio Mané dafay jël bal di ko contrôler, dajeeg te ab góol ci kaw ñu mbëkkante. Match bi mu jeexee, góol bi da ko fekk ci néegu hôpital bi mu tëdd. Ne ko ñu ngi jéggalu Sadio, mu baal ko.
Mais xam nga foofu li
Bu ñu la defee, waaw, bu ñu la defee lu la metti Ndiaye, ñu ngi jéggalu. Ñun waa Air Sénégal ñu ngi jéggalu.
Lu Yàlla def dafa am. Gis nga Sadio Mané, hôpital ba fekk na fa benn xale bu accidenté boo xam ne la koy faj ay mbokkam amuñu ko. Moom mi mbëkkante ji ca terrain ba, ñu gàddu yóbbu l'hôpital, moo defi rajoom ba génn yam gis mbokk yi tim booy bi di jooyoo, moo fay la ko faj. Gis nga mbiri Yàlla ba arbitre bi sifflé Cap Vert ak Sénégal, booy bi moto di ko mbëkk, Yàllaa ngi naan 22 yi ci terrain bi, Kenn ki mooy dem faji ji ko.
Dina am ko.
Donc nañu Yàlla noppi.
Nañ sant Yàlla rek. Gis nga Ndiaye, lu am nañ ko sant Yàlla.
Bi ma koy gis ci
Waaw, ñoo ngi jéggalu yow lu la ci.
Waaw, ñu Jéggalu rek.
Man moom man loolu ma jaaxal nag Ndiaye. Man nag
Ñu ngi jéggalu bu baax ñun waa Air Sénégal.
Ci affaire
Waa déedéet, Abbas, buñ ci soreeti comme nangu na ne ñooma.
Waaw. Ñu ngi Waaw, ñu ngi jéggalu bu baax.
Buñ ci soreeti.
Sori ma ci Air Sénégal de. Waxuma ci Air Sénégal de. Dama ne li ngay wax nii ci affaire Sadio Mané bii nii. Xam nga dama xëy 2 jours après gis ñu bind ko. Fekk la veille am na ku ma ko wax bi ñu demee ci hôtel bi ci guddi gi.
Ndeysaan.
Hôtelu Lions yi mu ma koy expliqué.
Ndeysaan.
Mais bon, pour man ay waxu mbëggeel la nii rek quoi.
Ndeysaan.
Bi mu xëyee laa gis publication bi, donc loolu aussi ci image yu sénégalais.
Te xam nga sax li tax lim ko jox toll noonu, parce que 400 000 la ko jox.
Ndeysaan.
Waaw.
Kim àndal la laaj ñaata nga yor.
Ndeysaan.
Mu wax ko, mu jël loolu jox.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Donc loolu suñu fierté la.
Te su ma juumul woon.
Am nañ fa kon.
Est-ce que du liñ ko laaj yëpp, est-ce que du woon ay 83 000 xaw ma liñ laajoon xale bi.
Ndeysaan, kon bari nañ fay ndam. Indi nañ coupe indaale yi, waaw.
Suñu ay Ay coupe lañ fa jëlee.
Kon bari nañ fay ndam, macha Allah. Loolu mooy ñun, loolu la ñu baaxee, loolu la ñu xamee.
Partenaires yi nga xam ne boobu ba léegi.
Le pays de la teranga.
Waaw.
Loolu la ñu xamee de, fu ñu dem def fay teranga.
Dafay jaloore.
Wallahi, wallahi, yàlla nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla sàmm ba pare nag. Fi ñu toll nii, li président bi wax lu leer naññ la. Nee na équipe bii ñu am nii mën nañoo yóbbu Coupe du monde ba demi finale.
Li ma naqadi nag ci xew mi Li ma naqadi ci xew mi nag, li ma ci naqadi naa ko wax de.
Laaj na ko de. Walla.
Dem ba biir palais de la République, sàcc téléphone capitaine bi. Loolu naqadi na ma de.
Waaye yow, loolu day am sax ci biir kër gi. Kër gi nga dëkk dafay am.
Biir palais laa la wax.
Ñi ngay jox lekk ak di leen jox naan, da nga ci yeew sa yëf réer te xam ni kenn ko ci jël. Loolu moom xam nga, comme ni ko Mamadou Mohamed Ndiaye di waxee, par yenn saa yi nga toog mu ne la ñii dem xaw ma lan ak ñi raas dem, xam nga tamit loolu mënul ñàkk.
Ñii Gàmmu loolu mënut a ñàkk.
Mënul ñàkk.
Ñaaw na nag moom.
Wallaahi mënul ñàkk.
Waaye mënut a ñàkk.
Xoolal ay kon ci Brésil.
Te sax
Nee na wàcc na ci brésilien yu weex ñi ñetti yoon, ñeenti yoon. Yéen sénégalais, bi ma duggee ci yéen ci ngeen jël sama seen naam, lii ñaaw na, naan lii ñaaw na. Xam nga loolu ci Brésil la woon. Nee na man bi ma duggee ci bi.
Mais Aba, benn waay laa dégg keroog mu ne Colobane ngay dem jënd café Touba, ñu sàcc café gi bàyyi suukar si.
Gars yi nee nañ bu ñuy xola xola xolli gars yi naan booy jël coupe bi bu romb Colobane. Xam nga prenn saa yi dañ ciy tooñ, mais fi ñu doon xalaat muy Colobane, dem nañ fu ko ëpp sécurité, lu pire am fa. Wallahi, non mais c'est grave, c'est grave.
Mais nag gis sàcc war naa yomb parce que palais du ko jug dugg fa quand même.
Non, ba ki teggi mbaxane Aliou Cissé bi, yéen avant ngeen di dem ci téléphone Koulibaly bi, ki teggi mbaxane Mais loolu indiscipline mënul weesu loolu.
Xam nga loolu ci biir mbooloo la.
Mbaxane nit, xamoo lu mu def ci bopp bi, xamoo lan moo ci nekk, nga teggi. Non mais quand même.
Mais nag aussi tamit mbëggeel dafay yegg fenn fi de.
Waaw, loolu mën na nekk tamit.
Xam na Peut-être boobu am na souvenir bu mu bëgg ci Aliou, amaana sax bu ko ñaanoon mu may ko. Mais jëfin wee ñaaw. Mais nañ wax ci càcc gi am biir palais de la République. Ña fa dugg, ñoom ñoo leen fa invité. Sàcc bi génnul ci seen biir.
Sàcc mënul nekk autorité quand même.
Déedéet, waxuma autorité de, dama ne ñoom ñañ fa invité.
Te mën na ko nekk tamit.
Sàcc bi génnul seen biir.
Abaa mën na ko nekk de.
Ñaa ne noonu wax ma.
Ah, baax na.
Non, non.
Sàcc mën naa nekk ku ne. Sàcc yu daal mën na, man daal ki ma ciy xalaat Yàlla bu mu ko nekk. Ki may xalaat ci càcc gi biir palais, Yàlla bu mu ko nekk. Lii mën li ne sama xel mi ah.
Garaawul na muñ asakay 50 millions yi la.
Ah.
Fu ñu jëm?
Ay, ci partenaire lañ jëm.
Ah Oui, partenaires yi sax abaa dañ leen di heureusement bañ dawalee compréhension, xam ne Sénégal soxla woon moo taxoon ñu nekk ci, mais ñi ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax ci li xalaas amul démb, amul bërki démb.
Dañuy feetu.
Waaye nag noonu la mënoon a demee, mais di leen remercier bu baax. Ñoom it ñi ngi bay seen waar bu baax a baax. Ñu ci mel ne Black Beauty, nga xamante ne ji dañu nekk ci promotion bu am solo. Ñoom yàgg nañu ànd ak waa Sénégal, yàgg nañu ànd ak jigéeni Sénégal, yàgg leen a taaral, ndax dañuy indi ay perruque naturelle, perruque originale, ay perruque de qualité, di ko jëlee bu bitim réew yi gën yi nag, ñëw di leen ko jaay ci ay njëg yu yomb. Ñu ne yamuñu foofu, parce que ci Saint-Valentin bi dañu indi promotion bu remise bu toll ci 30 %. Black Beauty moo def loolu. Bu ngeen ci bëggee, dem leen rond point JVC Sacré-Cœur. Numéro téléphone bi 77 653 44 48, wala centre ville, immeuble Corsaire, rue Amadou Assane Ndoye, 77 876 51 51. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it promotion Coupe d'Afrique lañ nekkoon, jeex na. Ñu ngi xool ban promotion la ñuy indilaat waa Sénégal yi, mais ñoom saa su nekk ñu ngi ñuy gunge ak ay lunettes yu baax te garantie mucc ayib. Optique Vision Plus Sénégal di def social bu mat sëkk. Lu ngeen soxla ci ay lunettes wala accessoire lunettes, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, Dakar, Mbour, Kër Mbay Fall wala Touba, wala ngeen woote ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Daa mel ne ci partenaire dama ci dégg café, il faut que Adja Assou leeralal ñu ko.
Faaw mu leeral ko.
Waaw.
Kon faaw mu leeral ko.
Dégg naa ci café.
Ñu gën cee dugg mu gën a yaatu. En tout cas daal, pour ngeen xam ko, lu ma xewleeti ci àdduna, Collé Sow Ardo moo may ñëwal, moo ñëwaloon Lion bi ñuy dem.
Lu ma leen waxoon.
Moo dàq ñëw ci réew mi.
Lu ma leen waxoon fii ci début ba.
Moo dàq ñëw ci réew mi.
Di gars yi di kaas fii di coow.
Lion yi ku ne ñëwal na leen ñu dem, indiwuñ dara. Moom mi leen ñëwal ñu dem indi coupe, moo dàq ñëw ci réew mi. Maa ko wax, Collé Sow Ardo yaa dàq ñëw ci vendredi yaa may ñëwal incha Allah. Njaay, table dafa des cinq nag, des na cinq. Topp naa Lion yi ba mu des cinq table. Boo ma dimbaliwul ci njaay mi, dina des samay loxo de.
Man soxla naa ca.
Waaw, table yi des na cinq table. Table bu ne 500 000 la jar, ndax billet bi 50 000 la, te table bu ne 10 personne la ciy toog. Des na cinq table. Topp naa Lion yi ba table yii mu ngi nii sama loxo la nar a des. King Fahd Palace kenn abalu ma fa dara, mayu ñu ma fa dara. Sénégalais yi nañu ñëw jàpp ci li seen yëf la. Ku ci jàppul te mën ko, ah, dinaa ñaan de.
Ndiaye, maa ngi yow ñu dem.
Ñooñu table lay jënd, nga maa yow ñu dem. Table laa koy kii, table lay jënd.
Waaw, na ma jënd benn table, boole ma ci table bi.
Su ma jëndee Table, keneen du fa toog ku dul mag sama soxna.
Ah, kaay ñu jàpp ci yëf bi.
Ci 10 table
Mën naa jënd, mën naa jënd table nag, waaye 10 place yëpp ñun ñaar dong nga ciy toog.
Dañ leen di jox lekk ak naan yéen.
Ñun ñaar kese kay.
Jaay, xanaa meroon ba fii nga dox. Ay, lan moo xew ci Wakaam nga ni?
Macky may na 50 millions joueurs yi nag ak ay terrain.
May leen ko de.
Njukkal, maanaam njukkal quoi.
Waaw.
Dañu ko njukkalee.
Te mënoon na leen may, te mënoon nañ leen jox lu ëpp loolu.
Man dama ko sax xeeb na.
Li ñu fi indi, mënoon nañ leen jox lu ëpp loolu. Njaay, dégg nga directeur nangam, directeur sangam dafa jël xaalisu nangam, 5 milliards la ñu nëbb ci kees gee, moom lañ jël ci kees gale, te ñetti Sénégal mënuñu cee békk wala ñeenti Sénégalais. Ñii 17 millions de Sénégalais la ñu wax. Ñi def déclaration ñooy 17 millions, waaye ñi génn nii, Njaay, ëpp nañ 30.
Effectivement.
Waaw, ñëpp lañ bégal. Donc ñii luñ leen jox nañ ko xeeb, te xam ne liñ leen jox am nañ ko, jox ñu leen lu ñu amul de.
Ma ne.
Lu ñu leen jox am nañ ko, nanu xeeb liñ leen jox te gën leen a sasaar, gën leen a kañ, ñu demaat indiwaat fi yeneen trophée. Loolu man ci laa amoon ci lu may wax. Xale yi
Bu leen joxoon 10, bu leen joxoon 10 terrain tam ñu bëgg nañ.
Mérité nañ lu ne encore à Wakam.
Indi la loo musa am. Njaay, Wakaam tëdd këram di nelaw, waa ji tëb ci biir këram premier étage, tëj saagam, jël caabi otoom, taal oto bi yóbbu.
Wakam.
Waaw.
Loolu ndax xanaa ci final bi la woon. Tëdd di nelaw, ñu tëb sa kër, jël sa caabi oto.
Premier étage, tëj saagam, jël caabi otoom, taal otoom, dem.
Waaw, Wakaam yii.
Déet, jigéen dëkk ñu wax.
Nan déglu.
Déglu.
Mi ngi am la nuit du 7 au 8 février entre 1 heure ak 6 heures du matin, parce que ñu ngi nekkoon ci salon bi doon seetaan télé ba à peu près ay 1 heure ci lañ dem tëddi. Sàcc bi dafa teg échelle. Ñun on est au premier étage, premier étage lañ dëkk. Léegi foofu la teg échelle, daal di jaar ci balcon bi, dugg ci salon bi. Léegi moom liggéey ci salon bi, fouillé na. Après ci couloir bi y avait mon sac, mes deux sacs en fait. Mu ubbi ko, daal di jël porte-monnaie bi. Heureusement il y avait pas une somme d'argent conséquente, donc da ko jël. Après tas foofu pièces administratives yi, carte d'identité yeeg et cetera. Après muy fouillé, xam naa ba ibbi tiroiru télé bi, daal di fay fekk clé benn Ford Escape, suñu Ford Escape SE la, matriculé AA 697 AD, genre noir maté la. Donc foofu la ko fekk, daa di koy jël. Boo xoolee lampe yi, lampe LED la sax, lampe LED la. Donc ci la ko jël, après taal oto bi, daal di dem. Donc fay entre 1 heure ak 6 heures du matin la.
Dégg nga kii Ndiaye, waa ji yóbbu na oto ba.
Déet, oto bi moom du mën a sori.
Ah.
Oto moo ki sàcc téléphone Kalidou Koulibaly, recherche nationale lay doon.
Kii
Oto ba daal dem.
Kooku du mën a sori.
moom dañ ko war a seet ba gis ko moom.
Non, moom kay day yàgg rek, waaye dinañ ko.
Non, téléphone bi moom war nañ koo seet ba gis
dinañ ko gis moom.
Ford bu noir la, matricule AA 697 AD.
Ba à moins que ñu yóbbu ko ci dépôt.
Waaw.
Entrepôt.
Futti ko.
Futti ko, jaay koy pièce détachée. Xëy na bala ñu egg foofu, rappelel kii bi, matricule bi moom nga yor noonu.
Waaw, mooy Ford kii bi. Man damaa xamoon nag mooy Ford yu rafet yi rek.
Est-ce bi la?
Waaw.
Ma ne ko est-ce bi la?
Après dinaa dindi texte boobu noonu, ma jox la ko nga dugal ko ci kii bi, ci Instagram bi.
Ci biir page.
Ndeysaan, matricule yu kii, plaque yu bees la yor.
Waaw.
Dafa mel ni
AA 697 AD.
Faama ko moom de ah.
Femme, waaw.
C'est ça.
Ci Yàlla.
Noonu dala ko yóbboo yow Aba.
Femme bu am xaalisam.
Na la wax ndax Ford kii la, Titanium, EcoBoost wala ban genre Ford la ñuy.
Am na wax na ko ci audio bi. Xam nag man moom damaa xamul dara ci wàllum.
Ay ca fu ñu jëm gaaw.
Wàllum oto yooyu. Ndiaye, dañuy dem seeti Elimane Salif Wele.
Ca Qatar wala ca Dubaï.
Ca Dubaay. Ndiaye ba da nga cee jotoon Aba. Ci comme ci wax football lañ nekk. Waa ji dafa dajale ay boy yu baree baree bare, ñu di leen di yóbbu ñu football, wutal leen club, xaw ma Ligue 1, xaw ma Ligue Pro, yóbbu leen ba Dubaay, loué leen fa ñaari pantere, encaissé seen xaalis, ne tër bàyyi leen fa. Boo yaa ngi fa, lekkatuñu, naanatuñu, di fay pénalité chaque jour, mujj gi dañuy raxasi oto. Elimane nag ca Dubaay nag, xaw ma fu, ah, astafurlah, gisatuñ ko. Booy yi bëri nañ Njaay, bëri goo xamante ni xalaas gi fii ba Coupe d'Afrique di ñëwaat mën nga koy teg du jeex. Ñett lañu, mais il kaaw Elimane la ñuy ñëw ko.
Nañ jëm.
Déglu.
Waaw, man en fait Salif maa ngi ko xamee ci benn grand bu nekk Sénégal koo xamante ne ñoo bokk koñ. Waaw, moom daal laa ñëwoon këram, ñuy waxtaan noonu rek, si la ma proposé voie bi, na ma am na benn xaritam bu nekk au niveau de Dubaï. Waaw, agent bu mag la, affaire yooyu quoi. Pour nu benn photo jour na ma signé loon na ko, wan ma ay boy yi entraîné ñoo xamante ne dañ ne ma ñu ci club yi baax yi, na ma boo demee dama lay yóbbu ci club Ligue 1 yi ak Ligue Pro bi, wax ay waxam quoi. Ba mu waxee loolu tamit, moo woo sama benn grand bu nekk à l'extérieur, expliqué ko. Après mu ne ma bu dee kooku la moom garaawul quoi, mun nañ tenter. Après si la ma naa joxe sama passeport. Waaw, noonu la procédure bi commencé. Grand bi dugaloon leen moitié xaalis bi, parce que boobu ñu ngi waxante woon ci 2 millions. 2 millions la ñu waxante woon, 2 millions yi billet bi si la bokk. Après grand bi envoyé moitié xaalis bi. Waaw, envoyé moitié xaalis, ma jox ko waa ji nekk foofu. Waa ji moom ne moo koy transmettre ki nekk fii. Après si leen jàpp yoon, génnee visa bi, affaire yooyu, ma départ ñëw. Ba ma ñëwee moom, premier jour ba ma accès ci appartement bi, man dama tiit parce que appartement bi xat na, salte na, xet bu bizarre moom la doon dal. Ba pare li ma gis ci ay personnes ci biir appartement bi dafa bëri. Après si laa dugg si, mu jàllale ma ci beneen néeg bi ci biir, ma toog, mais automatiquement man damaa découragé parce que lu ma waajee loon wax ak moom, li mu doon wax ak man, man gisuma ko déjà ba may doog a agsi. Par ma toog, mënoo tamit agsi rek woo say mbokk ne leen lii fi am, lii fi am. Ma toog moom nag, ni ma toogee noonu tamit yoroon naa argent de poche. Léegi man xaw ma ci dëkk bi kenn parce que dollar la woon. Mu ne ko na ma ko weccal. Waaw, léegi mu ne ma léegi xaaral ma jox ko chauffeur bi mu weccal ma ko, mu weccal la ko quoi. Si laa ko jox xaalis bi, boobu laa gën a jot xaalis bi. Waaw, après dafa ñëwaat ne ma chauffeur bi dafa daw ak xaalis bi. Loolu la ma waa ji wax, mooy Salif Wele. Dèjà moom andi na ma ci condition yi mauvais, pare jëlaat sama argent de poche. Waaw, léegi nag moo boobu mun ma wax dara.
Parce que man maa bëggoon génn, génn naa, ñëw naa, gis naa condition yi nu mu mel. Moom it mu dalal sama xel na ma yenn jours yi dañuy dem, ñi dañ fi nekk quelque temps rek, affaire yooyu quoi. Te ma jàpp ne looloo am. Waaw, deuxième jour bi laa xëy, booy yóbbu ma fu ñuy entraîner. Ba ma ñëwee tak fu terrain bi ñuy entraîner, du sax terrain benn club la fii, mais club bi autorisé wuñu ñun ñu fay entraîner. Benn pukus la booy di daw nekkati. Après si laa laaj, ñu ne ma fii lii fi am. Waaw, après daal si laa wax ak waa ji nekk Sénégal, na ko man waa ji li ma waxoon loolu amul. Après mu ne ma defal nànk rek, da ngay doog a ñëw, affaire yooyu. Ma toogaat di xaar. Waaye troisième jour mu fi def tamit, ma dundaat fi lu gën a bizarre. Loolu mooy troisième jour kër gi am problème mu lekk. Waaw, bu gars yi bu ñu xëyee duñu lekk, balaa ngaa lekk 2 heures, 3 heures du matin la lay jox lekk. Waaw, comme si que prison nga nekk, boo lekkee tëddaat. Parce que boo dama gis booy dañuy nelaw rek, man comprendre mu ko wax nekk de booy nelaw gu bëri gi ñàkk lekk bi la. Après daal affaire bi noonu la demee, mu jël ñu def ñu yóbbu ci ay club. Club yi ñu yóbbu moom ay club amateur la ñu yóbbu, ñoo xamante ay ñàkk lañ, comme ay ñàkk yoo xam ne dañuy tase def ay africain quoi. Man moo ñëw gis nañu ñuul yi laa ne, mais man fii Dubaï laa nekk wala Afrique laa nekk? Waaw, après gis na jour boobu tamit ba ñu échauffé wu, mu photo ñu. Ba mu ñu photo, sama xel dafa ñaaw na kii lan moo tax suñu échauffé wu rek muy làqatu duñu photo. Fekk boobu da jël photo yi envoyé ko say famille pour ëllëg lu am mu ne booy bi defoon na test. Waaw, man ci laa comprendre loolu. Mu def ko benn ñaar, mu tëggee masa entraînement ak ay club tamit ñoo xamante ne nii ay club, ay mun naa ne club la sax fii, mais ay club bu amateur la, mais ay ñàkk yaa fa nekk. Te moom waxuñu woon loolu. Ba nii ba suba ba gannaaw suba ba grand bi du mu koy yónnee xaalis bi desoon ak sa diggante ak moom. Te grand bi waxoon naa ko, mais grand bi def na moom jullit la te du lekk ak te waxoon na lii lay fay, moom dina ko fay. Grand bi mujj leen fay. Léegi mooy xaarloo na ma léegi dinaa la yóbbu ci club pour un mois. Waaw, mbir mi noonu la demee ba tey ba suba ba gannaaw suba yóbbuwuñu. Waaw, effectivement après si la am problème fii ak kenn si gars yi fii koo xam ne dafa jëloon xaalisam, kooku andi ko fi problème ne da ko fay, si la génn appartement bi dem yoonam. Waaw, boobu ba léegi nag dañ koy message duñu tontu, dañ koy vocal duñu tontu. Waaw, mbir mi daal noonu la demee. Ki nekk Sénégal ku ñu booloon ak moom tamit buñ koy wax mbir mi mu naan ñu ay xaar leen nag ay nii ak ay naa. Te fii dëkk bi boo fi sa visa jeexee fan boo fi def da ngay fay 17 000, da ngay dugg pénalité. Am na ay boy yi fi nekk am nañ ay pénalité 4 ba 5 millions, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay pénalité 500 000 tamit. Waaw, Dubaï daal boo gisee man ma bëgg ñu dénoncé waa ji muy comme jeune sénégalais yi nekk foofu, bu ñu déggee réerum Dubaï moom bu ñu ñëw fii du dëkku football, te gars yi fi nekk ay dóorkat lañ, te ay sénégalais ñoo koy def seeni rakku Sénégal.
Cey football bi.
Dégg nga ko Ndiaye.
Ma ne ko cey football.
Booy dañoo bëgg tekki rek.
Non mais nit ñi dañ fi gën a jël football nag.
Ah, ñoo jël coupe kay.
Elimane mii nag, xam nga dèjà booy bi moom ba mu eggee la ko Elimane njëkk dóor. Parce que dafa dem yore xaalis bi mu waroon wecceeku, Elimane jël xaalis bi génn jox ko benn taximan, ñëw ne ko taximan ba daw naa xaalis bi.
Foofu la nga jëkk a dóore.
Waaw, Elimane nag dañ ko contacter, mu def lu garaaw ci diggante bi, parce que lii ni avant final bi la woon. Bi ma ko yónnee élément yi, Elimane liir ko pare tontuwul. Ma woo ko deux fois, trois fois, jëlul. Ndeke Elimane dafa génn dem biir Dubaï. Elimane mi ngi biir Dubaï ba léegi. Jël ay booy Sénégal yi fa nekk yoo xam te ni liggéeyuñu. Elimane fay leen xaalis pour yóbbu leen ci benn terrain, dafa leen vidéo pour ñooñu wax ni ñoom Elimane moo leen fi indi, am nañ club et tout. Yàlla dogal ci booy yooyu mu jël, am ci kenn ko xam ne daf maa woo wax ma leen Elimane def loo. Parce que daf ma woo moom muy expliquer beneen waaye bi mu taxawal naan ko waa booy dañoo dem xalaas. Booy bi dégg ko woo wax ma ko.
Ci xalaas bi.
Ci xalaas.
157 17.
Waaw, woo ma expliquer ma ne Elimane def. Booy rek yónnee nañ ñu photo yeeg yëpp, ndek dañu doon dugal ci benn terrain rek photo leen, fekk bu leen di photo booy duñ ko yëg, dañu yóbbu comme jouer match amical yooyu noonu, photo leen yónnee ko seen ay mbokk di booy am nañ club. Elimane li mu yóbbu ci xaalis booy mat na ëpp na 40 millions.
Modou Mohamed Ndiaye nee na boo génnee ci sous-région wala nga dem Afrique, suñu réew mi da nga koy gën a jàpp.
Billahi.
Mais boo déggee fi trian yii fi am da nga koy gën a bàyyi. Dafa metti lu mu avancé trian na ko.
Non, trian yii bi aba trian de wuñu. Man laa xam ne sénégalais gi ñu naan dañoo mën a ñaan, mënuñoo ñaan ñun. Mënuñoo ñaan.
Mais kon Ndiaye ñun alhamdulilah de ah.
Waaye yow rabbil alamina sax tey. Aba xam nga ay Bénin ay Côte d'Ivoire yëpp jaar nañ fa. Xam nga jamono buy dox 10 at ak lu teg ginnaaw bi.
Da nga yaakaar ni ay changement am na.
Aba nañu fonkaat suñu bopp.
Non wallahi.
Gis nga bi match bi jeexee ñu ne capitaine bi na yéeg, président ba munta wàcc pour joxe trophée bi. Loolu boo ko déggoon Sénégal am na tukki.
Moom toogu fa 30 ans.
40.
Moom am na 80 ñaata.
Am na ñu nekk ca réew ma, nee na dañ toog atum Yàlla duñ ko gis. Mais gis nga bi Kalidou di yéeg, Youssou Ndour da jolle ci stade ba. Fa la nit ñi commencé di daanu.
Ay sag la.
Bi Kalidou di yéeg di jëli trophée ba, ngay dégg ay foo dégg Gaynde Njaay mbara wàcc la, ca la émotion yi yéegee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Dégg naa kenn mënatul ndax kenn.
Ma eh.
Ku ne di jooy.
Mais boobu ku jooyul woon
Dégg naa waaye yow sama booy bi demoon ñoo Ibou Diagne ñeen ma ñoom ben c'est des cinq xaw ma six. Nee na ku ne da ngaa sëgg fa nga sëgg rek ne tekk foo toll dégg. Waaye ndeysaan ay gor ngeen.
Man nag Bañoon ko ma filmé tax ci biir égyptien yi laa dem di seetaan match bi, parce que xam naa fi mu mujjee.
ay gor dëgg ngeen. Mais Ndiaye, loolu kenn attanu ko. Ndiaye, loolu kenn attanu ko. Ndiaye, Youssou Ndour ba mu woyee Arena, ba lu mu bëgg a way, public bi way ko.
Woyal ko ko.
Lu mu commencé way, public bi yeggali ko.
Wallaahi.
Bu noppee, public bi ne ko yaay seen baay. Loolu Youssou attanu ko. Dafa craqué.
Dafa craqué.
Waaye nag Ndiaye, imagineel nga xam ni 17 millions de Sénégalais wala 18 millions lii ngeen yóbbu, bu ngeen ko yóbboo réew ma ñëpp craqué. Ndiaye, yaa njëkk a craqué quand même.
Dëgg rek nga wax.
Bi non, mais Non.
Stade ba kay, sénégalais bu fa nekk te jooyoo, espion nga.
Moo tax nag luñ leen defal jar na ko.
Dafa yaa dafa yaa
Luñ leen defal jar na ko. Ndiaye. Lii da laay Jóob moom ko jox.
Waaye li Elimane wi li muy duñ yeggale.
Elimane. Déet Ndiaye, bii du fi xaj.
Non, bii du fi xaj, Ndiaye.
Pour Elimane mi.
Ndiaye, nañu waxtaan rek.
On est champion
Déggoo man la Coupe d'Afrique 2000 2000 bii ñëw ban année la?
Ndiaye, dañ essence ante lu neex def champion.
Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique bii ñëw ban année la?
2023 bii la.
2023.
Waaw.
Elimane mi chaque jour boo ko doon teg bu 2023 ko jëm te du moom dong de, ñett la ñuy wax ay agent lañu ci Elimane la ñuy kii, après suba ñu ñëw ci ñeneen ñi.
Yow kaay kaay.
El Hadj Guèye. El Hadj Guèye Papaam mi ngi tudd Thierno Guèye, ma nga dëkk ca Thiès, quartier bu ñëw Cité Lamy.
Comme da ngaa ñàkk kersa, kaay.
Dafa réer ay mbokkam. Ku ko gis na woote ci 77 323 29 23, 323 29 23.
Kaay yow kaay, comme da ngaa ñàkk kersa, kaay nga boole ma ci falaas Ndiaye. Entrée am na benn benn, ku ne ku bëgg a jënd benn da ngay jënd benn 50 000. 77 ngay woote, 177 03 03 wala 77 177 09 09. Par Wave sax mën nga ko mën ngaa fay par Wave. Eh waaw, xoolal kii yow, kii Georges, kaay def falaas. Yacine Pouye rek la fi bëgg, Georges Yacine rek la fi bëgg.